Ba ñuy sàcc élection yi, ba ñuy retourner naan Pastef mooy troisième, bi ñu xoolee ba Madiambal Diagne dem naan dem naa ci xalifa général yi ne leen kenn ku ci ne dem naa ba ci yow ne la buñ jógul ci Pastef gii, bu élection ñëwaatee ñu gañe ko. Booba egguñu foofu. Bañ toogee nag ba xam ne ñii ñoom egsi nañ ci, lañ ne ñii nañ wut ndëgg sërëx yu ñu leen tegal force.
Yan ndëgg sërëx?
Yan ndëgg sërëx? Gis nga ko.
Waaw, non, dama lay laaj rek ne ma.
Yan ndëgg sërëx jarul laaj yow Sénégal.
Non, waxal. Ndëgg sërëx yi mooy lan?
Ndëgg sërëx.
Waaw.
Problème mu Adji Sarr.
Kan moo dañoo dem takk Ousmane Sonko yóbbu ko foofu wala?
Non, nuñ koy takkee di ko yóbbu?
Waaw, léegi kon luy ndëgg Waaw, voilà, ba pare nga ni ndëgg sërëx.
Man dañ maa takk indi ma fii. Waaw, defal ndànk. Waaw, non, defal ndànk. Fii takkuñu ma indi ma fi.
Waaw.
Munoon mën naa fi ñëw ñu piégé ma fi.
Ku la fi piégé?
Non, déet, bul nekk ku la fiy piégé.
Xam nga wax yooyu.
Lu ci ne, non.
Loolu du débat bi, Aziz.
Ah, loolu du débat bi, non.
Ah, damaa xam bu ñu continuer rek du kii.
Si buñ ci continuer du kii de, parce que li nga bëgg di positionné woo foofu du dem, parce que Sénégal.
C'est-à-dire xam nga problème mu Pastef.
Oui.
Lii la.
Yow
gis nga tey dama lay wax leen débat bi amoon keroog TFM lii la. Parce que yow da ngay bëgg sax nekk ci leneen. Mais ñoom ñoo lay pousser ci débat yoo xam ne amatul sax sens.
Waaw, c'est parce que yaa koy junj ba pare. Déedéet, yow yaay junj dara. Ñu fekk si la ci. Nga ne non, nañ bàyyi loolu parce que loolu amatul sens, parce que boobu instant bi lañ lay expliquer, parce que da nga ni ma lan moo tax 2019 kenn defu leen nii. Léegi nga ñëw ci 2021, ma ñëw ci 2021 di la expliquer li tax 2019 kenn defuñu woon noonu. Ba ñu jógee ci 2019 ñu xam fi ñu jëm. Moo tax ñu jël gàllankoor yi ñu doon teg teg ko suñu kanam, jël ay barrières di teg échelon par échelon. Yaa ngi dégg? Ba ñu ñëwee ci élection 2019. Balaa ñuy egsi ci affaire Adji Sarr, jaar nañ ci affaire Tullow Oil. Rey nañ Mariama Sagna à Kër Massar, da nga ko fàtte.
Waaw, loolu justice def na ci liggéey.
Non, est-ce que justice def na ci li mu war a def?
Waaw, kon yow gëstu.
Non, déedéet, waaw.
Non, ñooñu ñu ko def ñu jàpp leen nga naan ay nangam.
Man ma nekk sa ñun ñu nekk suñu siège. Waaw, yow jàpp nga ne ñooñu ñu jàpp ñoo ko def. Est-ce que man loolu man gëm naa ne ñooñu ñu jàpp ñoo ko def?
Waaw, loolu da ngay def.
Waaw, déedéet, loolu Mooy li ma la wax, mooy yow da fi nga bëgg a limité wu, foofu nga limité wu.
waaw, mais xam nga.
Parce que yow da nga laaj, ma lay expliquer naan la fii lañ jaar, jaar fii, jaar fii. Commencé wuñ ci ñëw rek.
Yow da ngaa détourné, yow da ngaa débat bi da nga koo sax yàq. Ñu nekkuñu woon foofu. Li lay laaj ak fa nga jëm.
Jarul débat bi moom chaque jour day yàqu. Xam nga lan mooy problème bi? Mooy yow soo ma laajee bëgg orienté man say laaj fi ma bëgg a dem, du ñu dem.
Non, man laajuma de, Aziz mooy laaj.
Waaw, non, di Aziz laajatul dem, man ak yow ñoo doon questionné. Da nga ma posé question. Ma tourné posé waat la question, ñu ñëwaat ci débat bi, nga dellu si waat, ma dellu si waat. Léegi ñun ñaar ñooy wax. Kii daf ñuy àtte rek. Mais ñun ñaar ñooy wax. Yow yaa ne dama toog ci oto di déglu président Ousmane Sonko.
Waaw.
Léegi ma ñëwaat man retourné wax ci Badara Gadiaga, nga ne ma non, buñ dugg ci yooyu parce que dañu war a dépasser loolu, mais loolu mënuñu ko dépasser.
Waxuma la buñ dugg ci yooyu, defal ndànk. Defal ndànk. Kii daf laa poser question. Di la laaj ci convocation Madiambal Diagne. Yow nga tëb Madiambal Diagne.
Non, tëbuma ko de.
Defal ndànk rek.
Non, sama première question c'était ça. Nga dem si l'affaire Badara Gadiaga ak Amadou Ba.
Dama leen ci fekk.
Way, man fekk si waat la.
Damaa fekk moom mu ciy wax. Te la mu ciy wax, mu leer ma ne ak ni affaire bi demee.
Waaw.
Demeewul noonu.
Da ngaa fekk nag mu wax si convocation bi ba pare, moom moo tax mu ñëwaatoon si
Moo tax nag man bi ma ñëwee li ma fi fekk, bala may dem fenn.
Si loolu ngay taxaw.
Recadrer loolu ba pare.
Effectivement, moo tax si laa la bàyyi, mais bref, loolu yëpp entre parenthèse la woon. Léegi verdict tey, Moustapha Diakhaté, nekk ancien député groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, moo jiite woon loolu noonu di président ba. Convoqué nañ ko, yaakaar naa léegi mu am sax weer si kaso ba, si kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko, muy le mot gougnafier, gannaaw aussi critique boo xam ne def na ko si protocole bu président beeg naka lañ ko war a doxalee. Loolu tey jural ko ab convocation ba procureur sàkku na si moom 6 weer, ñett yoo xam ne daf koy tëdd ak ndàmpaay loo xam ne war na koo fay. Verdict bi sax waroon nañ xam bu yàgg lan mooy tukkee si wàllu woowu noonu. Tey yow en tant que jeune boo xam ne bokk nga si Pastef, ban commentaire nga am si convocation am boobu noonu, mais surtout aussi l'affaire Bachir Fofana nga xam ne moom itam coowal oto yooyu ñu jëndal député yi, kan moo gañe marché bi ak kan moo ko gañewul? Daanaka loolu moo tax Président di El Hadj Malick Ndiaye porté ko plainte, moom it bañ téye ko si loolu. Moom itam sax procureur bi sàkku na ñu tëj ko 6 weer, ñett yoo xam ne dana ko tëdd. Commentaire yooyu noonu tey si wàllum justice, yan appréciation nga si am?
Waaw, non, aw ma ci.
Amoo si gis-gis.
Benn, parce que justice moom su tranché moom, li mu tranché rek la ñuy jàpp en attendant. Parce que Bassirou kii.
Bachir Fofana.
Bachir Fofana. Moom moo wax. Moo toog wax. Ne man diw moo gagné marché bi, te diw moomu sax dem nañ ba di ko takkal bracelet électronique, mu ne maa bañ, kenn du ma ko takkal. Comprendre?
Kan la? Cheikh Gueye.
Cheikh Gueye. Moom moo ko wax. Léegi nag il n'a qu'à assumer. Xam nga problème bi mooy boo waxee dara, ñu convoqué la ci kanamu yoon. Soo demee da ngay assumer say responsabilités. Bul fi nekk naan dañu acharné wu sama kaw, bul fi nekk di wax dara, parce que yow soo noppi woon waxoo wala nga wax li nga war a wax yem ci, kenn du la convoqué. Wax naa la léegi ne la ñun ñii toog convoqué wuñ ci kenn, te man damay dem ci plateau di toog di wax. Kii day dem ci plateau chaque jour. Yaa ngi ci plateau yi. Mais waxoo luñ lay convoqué.
Ndax it amul luñ war a luñ waroon a leeral lu jiitu convocation boobu?
Leeral comme lan?
Oto yi, kan moo gagné marché bi?
Waaw, oto yi, xanaa xamoo man personnellement. Waxuma ko ci turu kenn. Personnellement. Man su ma nekkoon député Su ma nekkoon député, li El Malick def nii nii sax du ma ko nangu.
Mohamed Mbodj personnellement. Loolu lan la?
Maanaam Déedéet, waxuma loolu de, waxuma ay plainte.
Porter plainte.
Àndul ci oto yi quoi.
Non, ànd naa ci oto yi.
Li mu def nan?
Na leer, dama ci ànd à 100 %. Maanaam comme Macky Sall moo defoon waaw, comme Macky Sall moo ñëwoon jël 900 000 di leen ko jox, ah, indemniser leen ko muy seen indemnisation de transport, parce que amuñu ay oto. Du leen jëndal oto. Léegi 900 000 yi moo ko remplacé. 900 000, calculer ko 5 ans.
Ñëwal si.
Waaw, non, bàyyil ma egg la.
Bëri na waay, bëri na.
54 millions maa ko moom, man député bi.
Waaw, léegi.
Sénégal moo ma fal. 54 millions yi maa ko moom. Léegi yow El Malick li mu def kay, man dama xamul sax gaa député yi dañu waroon taxaw ne ko: monsieur le président, non, bàyyi ñoog suñu 900 000 ñu jël, ñu buñ neexee ñoom, bu leen neexee dem banque, ku mu neex nga jël say 900 000 teg ko ci banque bi, dem ñu jox la xaalis nga dem jënd oto bu la neex, yaa koy moom, mais nga jëndal ma oto 50.
Problème bi kay du foofu, maanaam waxi démb ya kay moo leen dab lu foofu la coow li nekk ak.
Waxi démb yi comme?
Assemblée nationale yaataayumbe moo su soxal xaalis ba ñuy séddoo foofu ak député yi.
Xam nga
Est-ce que lii vraiment mérito nañ si oto sax, mais est-ce que jar nañu leen di jëndal oto yooyu noonu si dëkk boo xam ne xaalis amul? Loolu la Pastef waxul.
Mais oto du luxe.
Du luxe.
Yaataa yumbe du oto. Benn oto taxul ñuy wax yaataa yumbe. Oto du luxe. Sénégal il faut
Mais ba Mbodj, oto luxe la kay, oto 50 millions.
Déedéet, oto du luxe. Déedéet, oto du luxe, oto moyen de transport la. Du luxe.
Le cas Moustapha Diakhaté, ndax nekkul loo xamante ne nii itam?
Danga ma dagg nag foo waroon bàyyi ma développé fa.
Ah non.
Muy député yi seen xaalis, ñoom ñoo ko moom. Tey waruñu woon, El Malick warul woon jël seen nu mu tuddooti 54 millions di leen ko jëndale ay oto yoo xam ne après ñoom buñ fi jógee, keneen kuy ñëw da koy jël, mu nekk ci turu Assemblée nationale.
Xanaa moomatuñ seen xaalis.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Non, man kay yow laa xal.
Waaw, léegi
Ku moom sa dara kay, boo ko kii waratu ko di bàyyi foofu.
Waaw, def la ndax.
Yaa ni ñoo moom seen xaalis, yaa ko fi wax.
Waaw, non.
Waaw.
Macky Sall moo leen ko jox.
Macky Sall la jox lan?
Moo leen Waaw, may ma eggale.
C'est-à-dire xam nga, may ma tuuti rek. Non, dama lay dagg parce que boobu léegi
Mbodj nag, bàyyi Fodé mu doxal.
Ah non, mais Fodé dama may ma eggale li ma bëgg a wax.
Mbodj, Mbodj, defal ndànk. Am na loo xam nag du ma la ko may nga koy continuer di ko wax.
Nga bàyyi.
Parce que dafa am ñuy seetaan bëgg lu leer.
Ah, lu leer laay wax.
Waaw, déglu ma rek, déglu ma.
Man lu leer laay wax.
900 000 ñu bëri dañuy def amalgame.
Waaw.
900 000 yi bi ko Macky Sall def boobu, dañoo jógee ci guerre Ukraine bi, dëkk bi métti, ñu jógee ci Covid 19 bi, dëkk bi métti, kenn demul, kenn dikkul.
D'accord.
Yaa ngi dégg, ñoom assemblée boo xamante ni 2 ans lay durer pour ñu dem élection présidentielle, nga xam ne dañ defal ndànk, bu ma dagg, bu ma dagg.
Bàyyi ko mu continuer.
Bu ma Bu ma dagg.
après di nga ñëwaat. Ñaar kese la, bàyyi ko mu continuer, oui.
Yaa ngi dégg, Mu xamante ni nii assemblée boobu 2 ans lay durer. Yaa ngi dégg, Ci moment boobu dëkk bi am na ay jafe-jafe parce que dugg na ci Covid 19 ci monde bi yëpp, kenn demul, kenn dikkul. Yaa ngi dégg, dëkk bi am jafe-jafe koom. Ci la législature boobu ñëw. Mun leen da leen di jox 900 000 bañ leen a jëndal oto. 900 000 nag, boo ko calculer par ci 2 ans yi, du mat, du xaaja mat li ñuy wax. 900 000 yooyu moom la leen joxoon pour seen transport. Yéen ngeen bëgg a jël 900 000 yooyu bëgg koo transféré, naan boo ko defee 5 ans 54 millions lay doon. Demeewul noonu.
Nan la demee?
Yaa ngi dégg?
Nan la demee?
2 ans yi nga xamante ni moom la durée, ci la ko Macky Sall calculé parce que xam na ni moment boobu defal ndànk.
2 ans wala 2 ans Lan? Non, de 2 ans, maanaam 2 ans yi ngay wax mooy Waaw.
Xam nga xam nga boo amee, defal ndànk. Xam nga moment bi ñu def élection, kañ lañ def élection législative?
2024.
De non pas 2024, avant 2024.
2022.
2022.
Waaw.
Ñu xam ne 2024 dañuy am élection présidentielle.
Waaw.
Même régime mu Macky Sall bu doon moo gañewaat, bu ñëwee dafay tasaat assemblée bi su ko neexee, parce que 2 ans la durée.
Non, non, Non,
Waaye may ma.
May ko mu continuer, may bàyyi ko mu continuer, après di nga ñëwaat.
May ma rek.
Leeral.
Sa waay, man li ma lay wax nii lu ma xam la.
Allez-y, Fodé.
Waaw, demal, demal.
Yaa ngi dégg? Mu xam ne assemblée boobu tey d'ailleurs li la koy wan mooy bi président Diomaye Faye ñëwee dafa tas assemblée bi. Parce que Waaw, non de.
Bokkul. Continuer rek, continuer ba pare. Bokkul.
Yaa ngi dégg?
Du ma non.
Gis nga loolu noonu, Aziz. Moo taxoon président Macky Sall daan di leen di jox 900 000 nga xamante ni day durer ci.
Après di nga ñëw.
Xoolal, day durer ci 2 ans yi. Léegi nag su beneen élection législative ñëwee, comme ñoom bi ñu ñëwee, ñoom bu leen neexee ñu jënd ay oto, kenn néew leen bu ñu jënd ay oto. Mais ñoom ñoo ne dëkk bi fi ñu ko fekk, gaal gi daa bënn fu ne. Ñoo ne matt mi dafa tooy. Ñoo ne président mu ne amul marge de manœuvre, kii daal ne quatrième sous-sol la. Loolu nag mënoo koo wax même pas 6 mois nga ne da ngay jëndal ay député oto 50 millions. C'est-à-dire loolu la Sénégalais yi wax, mais waxuñu ne kenn warta am oto. Yaa ngi dégg?
Non, loolu nga wax.
Yow déglu rek, yow mënoo ñëw ci kër gi ne ceeb am.
Loolu nga wax.
Waaw, defal ndànk.
Ah, bàyyi ko mu continuer.
Mënoo ñëw ci kër gi ne ceeb amu fi, dëwlin manqué na, lu ñu taalee kër amu fi, nga ne léegi ñi nekk ci biir kër gi, ci benn néeg boo xam ne mi ngi ci biir kër gi, kenn ku nekk nañ la jëndal loo xam mooy portable 100 000.
Non, loolu la.
Su boobaa ñi ci biir kër gi dañ naan la duñu ko nangu, parce que yow yaa ñu gëmloo ni ceeb amu fi, nangam amu fi, nangam amu fi, nga bëgg a jël benn néeg ci kër gi di leen jëndal ay portable kenn ku nekk 100 millions. C'est-à-dire loolu lay nuru. Léegi nag kenn bañul jënd oto pour député, mais munoo ñëw nga ni situation bi dëkk bi économiquement doxul, dafa taxaw, am nañ problème mu xaalis, bu ñuy dem ci marché yi Mowa bi la ñuy dem di leb xaalis.